الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ya rabbi lisrah fi dawamin sadri sarhan bihi akunu misla badri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Laysat liya al yawma xaajatun uammiluha siwa ixtifaika xafwal xalbi wal badani. Wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur Touba TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaanal Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal njabootuk Serigne Touba gépp, mboolem fu ñu ne mën a nekk, ñoo ngi leen di ñaanal baax ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul bi. Di ziyaare baax a baax nag ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salihu, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, waaye di ziyaare mbooleem njabootuk Serigne Salihu gépp. Am mbégte baax a baax nuyu ki nga xam mooy jëwriñu Serigne Touba Xaadimu Rasul ci Ndakaaru ak li ko wër, muy Alhaaji Mbacke yu fay, di ko ñaanal baax a baax yan bi sunu borom woyofal ko, rawatina ci liggéey bi nga xam moom lay liggéey ci télévision Touba TV. Suñu ko nuyoo, dañuy daal di sof suñu nuyoo foofu rek, nuyu ki nga xam mooy kilifa ak télé bi, tubaarkàlla, di coordonné lépp, liggéey bi am solo lool, jaar yoon, muy Serigne Cheikh Balla Samb ak ñi ci ginnaawam ñëpp, ñu ci mel ni soxna Salimata, sëñ Abdoul Khadir, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ziar. Waaye nuyu ki nga xam mooy directeur programme bi, sëñ Jibril Ndaw, ak mboolem ñi nekk seen ginnaaw di liggéey. Xam ngeen ne dellusiwaat nañu ak yéen nag seen émission Xidma. Tey nag moom émission Xidma spéciale émission la, ndax émission la boo xam dañ koo jagleel Serigne Saliou Mbacké Khadimul Moustapha mi nga xam ne du jóg mukk ci xol yi ak xel yi. Tubaarkàlla, tey jii nag ñu dalal ñi nga xam ne ni ñoo nekk ndoon, ñenn ñi sax ñoo bokkoon nekk daara, ñenn ñi tubaarkàlla nekkoon ci daaray Serigne Saliou, liggéey fa liggéey bu am solo. Waaye ba tey jii liggéey boobu ñu di ko continuer di ko doxal, tax ñu taxawal ñoom ñëpp likke seen bopp, def benn fédération bu mag boo xam ne dafa likkee donga yi non seulement ak mbooleem soppe yi nga xam ne ni ñooy soppe Serigne Saliou. Moo tax ñu am ci plateau bi nag tey sunu jëwriñ nga xam ne tubaarkàlla yàgg nañ koo am ci plateau bi, tubaarkàlla saa su nekk ñu am ak moom ay émission, muy borom xam-xam, di koo xam ne image am lépp mooy wane liggéeyu Serigne Saliou, muy Serigne Abdou Ndiaye Saliou, di ko ziyaare baax a baax. Waaye tubaarkàlla ziyaare ñi nga xam tam ñoom lañ bokkandool nekk ci plateau bi, ñu war a séq ak moom nag tey waxtaan bu yaatoo yaatu. Nuy ki nga xam mooy sëñ Fallou Ndiaye, Serigne Massamba Diop, sëñ Ousmane Ngom, Serigne Khadim Gueye gëm mi nga xam ne tubaarkàlla saa su nekk ñu ngi waxtaan ci liggéey bi ngir bëgg lu ko gën a yaatal, tubaarkàlla, ak sëñ Cheikh Kane moom jàmbaar lool moom itam ci liggéey bi, ak sëñ Mor Ndiaye mi nga xam ne tubaarkàlla yàgg nañ lool ci njàpp ndal ga, tubaarkàlla, ak sëriñ Alhaji Kane, tubaarkàlla, ak sëriñ Mandiaye. Kon duñ def lu dul bàyyi sëñ Abdou mu daal di nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi. Ginnaaw bu sëñ Abdou nuyoo ba noppi nag, xam ngeen ne li ñuy njëkk a ubbee nag mooy njàng xasaayit, ndax xam ngeen ne Serigne Saliou fi nga xam ne fa la tegoon xaside yi, bokk na ci ngir nga jot ko wala nga jot ci, tubaarkàlla, gis mbégteem bu baax a baax, bokk na ci yëkkatil ko xaside yi, amul lan lu ko kaweel, lu ko gën a féete kaw. Kon li may def mooy bàyyi sëñ Abdou mu nuyoo ak mbokk yi. Ginnaaw bu nuyoo ba noppi nag, am nañu yéene yi séq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu ci liggéey bi ak waar di ngeen ci gis tamit ay seede yoo xam dana am ci biir plateau bi ak li nga xam mooy njàng mi. Kon sëñ Abdou, dama lay bàyyi nga daal nuyoo ak mbokk yi nga xam ñu ngi lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar te di leen balaq, di ñaan Yàlla sun borom bi tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne bindul nit digal ko lu dul loo xam ne njariñam rek a ci nekk. Yàlla nañu Yàlla kàttanal, saxal ñu ci lim ñu tànnal, digal ñu ko, ndax loolu kat wàññiwu ko, jariñu ko dara, sun njariñ rek moo ci nekk. Li nga xam ne wàññiwu ko dara tem tere ñu ko ngir li ci sun lor nekk ba noppi warlul ni ñu buñ ko wattoo danañu musal ba noppi dimbali ñu. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba loola buñ ko jege fenn. Sëriñ am, ñu ngi lay nuyu, di tàbbal sunu nuyoo fi nga dugal sam nuyoo, di yóbbaale nuyoo donga yëpp, di feddali nag sunuy nuyoo ak sunuy siyaar sunu yaakaar ji sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Saliou Mbacke, di ñaanal sëriñ Saliou Mbacke, Yàlla na ko Yàlla yokki leer, yokk koy ngërëm te dimbali ñu ci dara jaam. Di ko ñaanal mook ay rakkam yëpp, di si ñaan bu baax a baax, Yàlla na Yàlla yokk ndam sëriñ Sidi Mokhtar moom mi nga xam ni mooy xalifa général des mourides. Bu muccee ñëpp mucc, Yàlla na ko Yàlla musal, yokk ko ndam. Ñu ngi nuyu mboolem fu julit mën a nekk, rawante nag donga yi nga xam ne ñoo bokkandoo woon nekk ci daara ja ak ñëpp rek, ndax fu ay mën a nekk di dund sëriñ bi rek, sëriñ bee la defar. Defaram nag daa am taxsis ak xumam. Ñu nekk ca daara ja Xañ na sax ñun li tax mu defar ñu, amaana ñoo naroon a gën a dëgër bopp. Ñeneen ñi sax mu fekk leen seeni barab ba ca bitim réew, defar leen, waaye daal moom ab mission mate na nam ko laaje. Kon ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa kër gi, di béggi tamit ci doxin wi.
Ndeysaan.
Yàlla ndax lu suñ bëgg-bëgg la di siiwal ci ni ñuy doxee, ngeen jàppale ñi. Yonent bi sallallahu taala wa sallam moo ni: baliqoo anni walaw bi aaya. Lu lépp lañ war a siiwal, waaye nag lu baax a ci gën. Li baax li ci gënaat tamit mooy luñ nos, ndax da nga ci am njariñ, ko ko roy tamit am ci njariñ lu tol noonu. Yàlla nañ ci Yàlla xiir ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Abdou ci nuyoo yu am solo yooyu. Yaakaar naa ku dégg kàddu gi rek xam ne luñ defar la, luñ yar la, ni nga ko waxee noonu la. Démb rek maa ngi koy waxtaane ak genn kilifa gu mag, ma ne ko Serigne Saliou daa am ñoo xam da leen yóbbu ca daara ja, jàngal leen, yar leen, tarbiya leen. Am ñoo xam da leen fekk fañ nekk, ubbi seen xol, def ci bëgg Sëñ Tuubaa. Xamuñ sax li ne ci ñoom mooy lan, dafa jékki-jékki rek tàbbi ci ñoom. Loolu nag lem koy def def taxut mu jóge fa mu toog. Waaw, yëngalu ko, bokkul sax ci maanaam sonalu ko daal, maanaam fa mu toog la toog, fekk leen fañ nekk, defar leen lam leen defar. Kon ci foofu lay jaare rek daal di dugal kuréel gi mu bokk ci wane liggéeyu Serigne Saliou, ndax yaakaar naa li Sëñ Blaat da wax naan wax ju nekk jëf rek moo koy seede. Kon jëf ji mooy seede jëfi Serigne Saliou Mbacke ci ndaw ñi ak li Serigne Touba bëggoon ci mujjug jamono mu def ko, Serigne Saliou matale yéen a jooju. Kon damay bàyyi ak kuréel bi ñu daal dugg ak xasida, dellusiwaat nag ci plateau bi, continuer waxtaan incha Allah.
من كونه لي يبين.
وثقت برب العرش ذي الجود والعافية مع المصطفى والله لي مولد سفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعافية مع المصطفى والله لي مولد سفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعافية مع المصطفى والله لي مولد سفي. وزاد مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد ما له وقاني بسوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا به قد ما سوي. وليت قديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما زال لي نبي. وليت قديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي وسافتي. ولا كل شيء من وسائل والبدن.
كريم واحد وحده أتى به لسوانا ما ذو الجور بالرحيم. ولي نبي للبرايا رسول من به لسوانا ساقط الظلم والسفيه. ودادي لربي والمخافى وحزبه. وما ربهم والله لي كان بالحفيظ. وجئت بباق سرت عبدا له به. خديما لخير الخلق بالمؤس والسفير. أسود على الأعداء مصابيح في دجى. وكل سجاع رأس ذي الكفر يجزو. أسود متى يغزت لهم ذو تجرع. يبغى جبا يكي ويمحى تجرع. أيا خادم المختار لا تنس سبه. فمن ينسهم فالمرء مرء مخدر. أبا بكر الصديق ذو الصدق والوفاء. رفيق النبي المصطفى خير البهاء.
في الله والله يكله. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما زهل علينا لا الحرم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما زهل علينا لا الحرم.
Yaa ngi doog a def xidma.
ما ترك وما لم يك سائيه فالدهر ينهدم. لا بلايا له أوله وله جل الوجود الذي قد زانه الخدام. فما لا جل من زمن ولا مسلسا في خزلال والخدام.
له فؤادي والجسمان والقلم.
Góor.
من زاد الارتفاع وولي ولم.
Ndeysaan.
وهو كتاب الذي من كان خادمه زكى له العلم والأعمال والسيام. وإنني أعبد المولى به أبدا ذا خدمة لزابي جودها ليام.
من كونه لي يبين.
Jërëjëf mbokki taalibe yi, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi. Yaakaar naa ñi seetaan ñëpp seen xol sedd na. Li ko waral mooy lii rek la Serigne Saliou bëggoon. Li mu bëggoon mooy bis bu jamono demee ba saytaane moom ndaw ñi, li taxoon Serigne Touba Xaadimu Rasuul wàcc, nga xam ne wax na ne li ma Yàlla may lépp daf ma ko may te tegaluma ci benn condition. Yow Yàlla, li nga ma may, nit koo gis bu mu la mayee am na lu la tegal ci wetam. Te yaakaar naa jànkat yi ñu mel Sëñ Abdu xam nañ ne Yàlla lu muy may ñaar lay doon. Fu mu la mayee mbir rek lu baax, teg na ci wet ga loo xam ne nii moo koy opposé. Lépp lu mu doon rek ñaar lay doon ci àdduna. Moom nag nee na yow Yàlla da nga maa may tegaloo ma benn condition, yaa may saafara, saafaral sama lépp nag. Bokk na ci liggéeyub Sëriñ Saalihu, antal karimu alladi tu'ti bila sababin, waaye nag yaa xayra saafin safa kulli bi taxsini. Léegi nag kafaytani jumlatal ahdaa yaa maliki yaa man xanil xaari taxmini watun jiini. Loolu Sëriñ Tuubaa loolu moo nekkoon yéeni Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Loolu itam la am. Wax na itam ne li ma am yëpp maa ngi ko am ci xaside yii ma doon tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na itam li ma doon ñaan ci xaside yi faw xana sama njort, li ma ci Yàlla defal faw xana sama njort. Matxu rabbi wa matxu xayra musallin xaadali jumlatal muna. Jumlatal muna nag bàyyiwul dara. Looloo wax tax Sëriñ Saalihu Mbàkke Xaadimal Mustafa, Yàlla na ko sun borom fayal li mu liggéey ci àdduna ba tey jii kenn ku ci nekk di ko sant. Lii lépp Sëriñ Saalihu, li des ci àdduna loo ci gis mu baax rek Sëriñ Saalihu ko liggéey, ndax moo ko defar ba fi. Te li mu wane li ci génnagul moo gën a wér. Te sëñ Mulu Saa daa waxoon ne Sëñ Tuubaa sërub nocci la, sërub ràbb la.
Nee na li mujjee ñëw mooy gën a rafet, te li ma gisagut laa gën a gëm li ma gis. Sëñ Saliou li mu defar, liñ gisagut moo ëpp liñ gis. Kon sëñ Abdou, tey boo ñu doon ñëwaatal ci nan la Sëriñ Saliou di doon tarbiya, ndax tey bokk na ci nii nga xam tax tey dongay tarbiya la ñu dalal nag, war nañu waxtaan ci ñoom kenn ku ci nekk bi ngay ñëw am na melokaan woo amee, melokaan wi nga am bu dee ak li fanaanul ci yow itam am na noo mel ngir ñu defar la. Tey defar na ba am ñoo xam ne ni waxuma lu ñu rus, waaye jomb nañ lépp loo xam buñ ko séenee tudd leen ci tudd ci Sëriñ Saliou. Loo ñuy duggal ci loolu, sëñ Abdou?
Moom de daa demee noo xam ni daa mel ni kuñ ci bëgg a laaj da ngay xaw a gëlëm, ndax jëmm joo xam ni cër yu taaru yëpp dañoo jëkkante jëm ci moom, ni ku ne maa gën a xejj ci moom, te cër bu wax loolu nag wax nga dëgg, ndax cër bu nekk li nga bëgg ci moom am nga ko, te terewut sëñ Saliou di sëñ Saliou. Moo tax buñ la nee waxal tey looy wax, lan ngay tàmbalee ngay xalaat, waaye nag ni jataay bi tëdd rek lay tàmbalee. Ku gis ni jataay bi demee di nga xam ne wuute na ak jataay yu bari ci defeen wi ak ñi ko def tolluwaay bi ñu am. Nafaftu bihi ardan xasaidu asafat alayhi salaama xayri moxnin yu makkinu. Sëñ Tuubaa dafa wax ni dama ji ci kaw suuf. Xam nga nag baykat buñ nee ji naa danañ xam ni muy demee. Kemb gerte boo ko jiyee ci kaw suuf bala muy sax day mel ni lu nëb. Waaye daa jubluwut gerte, jubluwut ci gerte. Waaye bàyyi na ci suuf ñu juddoogut ñoo xam ni buñ juddee danañ jëf-jëf joo xam ni ku ko gis rek di nga xam ni lii sëñ Tuubaa rek ko man. Te biir sëñ Tuubaa sëñ Saliou rek ko ci man, lii daf koy tegtale. Xasaa yi du xasafat mooy ngóobteem gàncax googu, ngóobte mu sell lay doon. Boo xoolee xale yi doon jàng xasida yi, li tax ma wax ko mooy xasida gii ñuy jàng ci la bayit wi nekk. Boo xoolee xale yi koy jàng niñ tuutee ak niñ yéemee, te lii ñuy def ñuy seetaan ñëpp a ko man ci ñoom. Te lii may wax kooku ci laajoon moo la koy gën a xam. Buñ demee tuuti nag da nga leen di bàyyi ñoom seen bopp ñi koy jàng, ñu dellul seen bopp. Ñaari lu xasida gi ñu jàng, Sayyidina Aïsa radiyallahu taala anha biñ ko laajee lan mooy jikko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dana jikkoom mooy alxuraan. Wa huwa alkitaabu lasi man kaana qaadimahu sakal wal ilmu wal ahmalu wa siyamu. Dani moom mooy kitaab bi, mooy téere bi. Comme ma nee na mooy alxuraan, mooy téere bi nga xam ne man kaana xaadimahu ku ko liggéeyal, sakkaa day dolleeku, day dolleeku ci moom al ilmu xam-xamam, ay jëfam di dolleeku, ay jikkoom di gën a taaru. Moom képp mooy koo xam ne lim la digal boo ko defee ndam rek nga ciy am. Lu dul ndam nag dañoo wax ne ñaar yi nañ ciy bàyyi xel, aras ñaar rek ku mën a yëngal. La ilaha illallah muhammad rasulullah ni nit du tudd moo ci gën. Boo ko waxee aras day jaayu ngir bég. Ñaareel bi mooy sofaan bi mooy aw kàcc, wax lu du dëgg. Alxaqu sabitun wa amal batilu wa in ala fa saaxiqun wa safilu. Sëñ bi ngay bëgg a waxtaane muy sëñ Saliou, da daan wax naan sun borom day dàq tuuma, ci boppam lay njëkk a dàq tuuma. Bañ ko ko tuumaa la tax mbir moom nar a nangu day sewal njëlbeen ga. Boo ko sewalee tappalekat yeeg naafiq yi daw. Mu door laa wuutal ñooñ woo xam ne dañ lay jàpp te duñ la sañ a bàyyeeti. Aqbalati dunya ilayya qablu fa bi'tuha fasala anil kablu. Moo tax ndaw ñu demee nii rek ku ko gis xam ne ñu am yaakaar ngoog, ñu amul mujj ngoog. Lu rëy ak lu mu mën a doon fi ñu toll, boo tegoon ñaar yi rek jataay bii li jàll rek jàngale na lu bari. Nit ku am xel ku nekk bu ko gisee dana xam lan mooy dëgg ak lu dul dëgg. Sëriñ bi rek leen ñor te mënuñu koo bakat.
Dëgg la.
Ndax sëriñ bi daf ne farixtu bi anna allaha rabbi wa xaasimi wa anna al muqaffa qad xamaani bi ihsaani. Loolu la sëñ Saliou daan wax naan cirub yàlla li muy tegte la ci ki ko am mooy li ñëpp sañ ci sofaan doo ko sañ. Am na yu dagan yoo xam ne wàññiwul dara, waaye sëñ Tuubaa da koo mujjoon bàyyi. Lu mel ni naan lu saf suukar, wala tëdd fu bakkane, comme niñ ko xamee woon sëñ Saliou, yéen ñëpp moo leen yar. Xam ngeen ni kenn mosu koo gis mu tëdd ci lal bu yaatoo 2 mètres. Benn ci njoowaan lay tëdd wala ci canapé te am lépp. Kenn mosu koo gis itam muy nekk ci barab boo xam ne dañ naan bu sedd la, bu bànneexee. Lépp nag lim ci bëgg mooy bañ lu dox ci digganteem ak boromam tabaaraka wa taala.
Maanaam milliardaire bu feeñul ci dundam, feeñul ci environnement.
Waa xam nga nit borom Misbaahu Salik dani wax su àqan maa bihi yuntafaxu risque, wërsëg dëgg mooy li ngay jariñoo. Fi mu toll alal ji li muy bari bari, li nga ciy jariñoo mooy li ngay sol, li ngay lekk, loolu nga moom. Leneen li ci des dañ la koy nawee naan aw diw am na nangam, diw am na nangam jooju nag li ko gën a maye mën a maye mooy ngërëmul yàlla. Xam nga xale yi koo ci giseel di nga ko naw, di nga ko respecté, bu la nuyoo nga su jotal ko te yoruñu dërëm. Am na ko yor milliards yu dul jeex di joxe ay junni ngir bëgg ñu tagg leen te dañ leen di xas. Moo tax sun borom xarala waxut fenn ni ku la ëpple Wala ku la ëpp doole yaa lay gën a noppalu. Waaye li wér mooy noflaay gi da koo def ci topp gi. Musiba yi da koo def ci musiba yi, lépp moo ko dogal. Loolu nag lu sew la, lu jafee xam. Fii la taxoo daqiqatun laysa yara kayfiya. Mel jëfi suñu borom dafa amut kayfiya buñ koy mën a natt. Ko da ngay xam ne lii bu ne lii nangam lay tekki, jëfi suñu borom demewut noonu. Looloo tax gis nga ko ñuy naaw de, waaye xam nga la muy jànkuwanteel ci njabootam. Waaye nii li tax boo demee sa soxna fekk la raamal la jox la lekk, du la wax lu la naqari, te yoróob dërëm, gis ku yor lu dul jeex te lu mu dem du am jàmm. Loolu tax nga xam ne suñu borom xaral sëñ bi def jàmm rek kay jur jàmm.
Dëgg la.
Sëñ Saliou Mbacké, yàlla nañu ko yàlla fayal. Bëgg naa lool nag tey ñu leeral bu baax a baax a baax ciy jëfam. Ndax waaru gar la ci ñëpp. Sëriñ Cheikh Saliou mi yàlla na ko yàlla yokk ndam.
Amiin, amiin, amiin.
Dañuy wax ni yéen ñi sëñ bi yar ak ñun ñiy taalibeem, ku nekk ci ñun am na lu ñu war ci sëriñ bi te wóor nañu. Ndax sëñ bi ñun la yar, yar goo xam ni bañ juddoogut lañ dem ci moom. Taxoog moom muy def ci ñun, di ñu won, di ñu xamal bañ xam li dëgg, li nekk dëgg dëgg. Te alxuraan dafa wax nante si afaman kaana ala bayyinatin min rabbi kaman suyyina lahu suu'u amali. Xam nga ki nga xam ne dafa am preuve, xam ni dëgg dëgg li ya nekk, bokkut ak kii doxee ni mu ko yaakaar rek, ni mu ko bëggee rek. Yéen nag moom daa mel ni kon lu ngeen def ci bàkkaar rek day taxaw taxawaayum ñaari bàkkaar, ndax xam ngeen addina nag daa doon lu doyadi, lu doy waar, loo xam ne lu jafee xam la. Nit ku nekk mën naa nax nit de ba mu toppale ci anam. Waaye yàgg-yàgg na ngeen xam ni ki xamut day dem ba yàgg mu xam, ki mënut day dem ba yàgg mu man.
Dëgg la.
Bu doon addina ku man doo tëleeti, mbaa ku xamut doo xamati, ñu mën a comprendre addina, waaye addina daa tëradi. Comme wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi, lu nekk nit mën na ko am ba ñàkk ko doxal neneen. Liy indi mujj gu rafet rek mooy jaar fa nga war a jaar. Bañ a guddal de tax xanaa nag damaa xam da ngay laaj wala da ngay jàll ci
Dinaa ñëwaat léegi Thiaw, ndax damaa bëgg nga leeralal ma, ndax tey ñi ma dalal xëy na ay soppee nga ci biir yoo xam ne li ma wax léegi Serigne Saliou moo leen fekk fañ nekk. Xam nga Serigne Souhaïbou Mbacké daf daa wax ne, nee na boo nekkee ci yoonu dëng di wut lu baax, nee na lu baax da lay wax ne jarul nga muy wut ndax bokkul fuñ jëm, duñ mës a daje. Nee na boo nekkee ci lu baax nag di wut lu baax, lu baax danaan la bay boo nga noppalu, ndax lu mu yàgg-yàgg dañ daje, boo ma jiitoo dinaa la dab, boo ma la jiitoo di nga ma dab, ndax ñoo bokk yoon. Loolu mooy lii. Maanaam lépp lu mu ci mën a doon itam, li ci sëriñ bi xas a defar rek mooy wane jëfi sëriñ bi. Ndax sëñ Tuubaa noonu la daan defaree. Sëñ Tuubaa day defar nit, delloo ko caw asanam. Loolu la ko mu defar ko say mbokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. C'est-à-dire da lay defar, envoyé la fa nga jóge woon. Boo demee am sëñ Tuubaa mu sotti nga fay nekk. Moo xam ne yow da nga yéem waa dëkk ba. Sëñ Saliou loolu la defar. Daa defar ay millions tasaare leen ci réew mi, ñuy lakkale àdduna nag. Ni ñuy lakkale àdduna mooy da nga gis ndaw loo xam ne da lay leer ne lii mu sëf ci poids, ci daraja, sëfu ko ci xam-xam, sëfu ko ci nite, sëfu ko ci bëgg a defar. Maanaa aasam ak jëmmam du ko ko jox.
Mandarga mu defaru nag, na nga ma dimbali bañ dugg ci. Defaru lan mooy defaru? Loolu moom ko ci gàttaay gi nanga ma ci dimbali.
Foofu laa bëgg nga dugal ma sax ni mu daan defaree, ni muy tarbiya.
Ndax defaru Xasida yi Xasida yi damaa itteel lool.
ni muy defaree, foofu laa bëgg nga dugal ma ci sax. dafa nekk lu am solo. Danañ ci duggaat léegi incha allah, waaye dugal ma foofu ba noppi.
Bëgguma tamit ñu kii, ndax li ñuy def ñun ñëpp a ko man. Te njariñi wax bokk na ci sax de, mooy li ma xam nga xam ko, mu nga xam ne xam ma xam ne xam nga ko, ma ne naa ko wax ngir am ci tuyaaba yi kuy jot leelu baax. Waaye li may wax ñëpp a ko xam. Xam nga sëriñ bi dafa wax ni mbooleem daara jël lu fa nit am, ñett yi rek nga ko amee. Benn da nga ko am ci wàllu jàng, mbaa nga am ko ci wàllu liggéey ba, mbaa ci wàllu yar ba. Ñaar yu njëkk yi nag lu ne dafa am barab bu mu tënku. Bu dee njàng ma ëpp diggante la boo xam ne da ngay xam li nga war a xam. Boo ko jëfee am ci tuyaaba, boo ko jëfewul nag loola yow la soxlaal. Bu dee liggéey bi tamit daa am diggante boo xam ne ci ngay tëru. Te it nag def ko am na solo ndax rukkunu la ci rukkunu ci ponk ki yare. Fokk da nga liggéey ngir wéyal njariñal kay liggéey, waaye boo fa jógee yow la soxlaal, boo liggéeyee lekk, boo liggéeyul xaaraan say morom. Bi ci ëpp solo wax nga ko mooy teggin. Te sëriñ bi dafa waxoon, dañoo wax ne at tasawuf kulluhul adab. Comme ci tasawuf la ñuy dox nag, léppam teggin la.
Dëgg la.
Léegi kon liñ soxla ci ñun nag buñ génnee mooy ndax li sëñ bi doon def ci ñun mi ngi ci ñunam déet. Looloo tax nit ñi itti wooñu.
Yittewuñ.
Cër nag laa lay wax ni bi ci njëkk mooy ifsun li xormatin. Mbir kum nekk ci yow, da ngay mel comme ni sëñ Cheikh mi mel. Nga xam ne laataa sëñ Saliou di bi fi sëñ bi nekk, fekkoon na mu yanu yan boo xam ni ñëpp dañ ni diis na ci moom. Bi fi sëñ bi jógee, moo takkaay yu mel ni kuy door a tàmbali. Boole wu coog wax, du dem, du yëngutu ba lépp fekk si ko, mooy tax yoneen wi rafet. Sëñ Saliou nag dafa daan wax naan diine baaxoo wute fekki. Ndax bu loo fekki dox ci yow melokaanam, te loo dox ci yow melokaanam mu soppi la, te diine ku ko wàcce moo ko garanté ne du soppeeku, kenn mënu koo yokk, kenn mënu koo wàññi. Xam nga li ma la wax, diine lu ñuy téye la. Boo fekkee nit, bu fekkee nit ki nga xam ne da ngay muus muus lu waaye Yàlla xam àddina, Boo demee ci ñooñee seen melokaan ngay dox, te boo doxee seen melokaan ñu soppi la. Moo tax ñu bare ngi doxee ko tur di natte defarug sëriñ bi foo xam ne nekku fa. Defarug sëriñ bi duñ ko natte ci alal, duñ ko natte ci oto, duñ ko natte ci étage. Boo koy wax nag ñi xamut dañuy yaakaar dañ soxaluñu, waaye li sëñ Saliou njurul wax ci sun siyaar bii weesu, dani ma woon na nga ko wax. Mooy bari na luñ jàpp ni mooy defarug sëñ bi te nekk ko, te ñoon xam nañ ko. Yéen ñu ko xam nag, responsabilité ngeen ci, war ngeen di leeral nit ñi ni lii mooy li sëñ bi nekkoon, lii mooy lim defar, lii bëgguñu ko woon. Ndax li muy jariñ rek mooy na nit ki xam def, nit ki wattu mucc. Waaye bëgg ku la jariñ rek ba mu tax nga won leen lu mu defu doon mbaa lu nekk doon ci moom.
Waaye mais sëñ Abdou, foofu sax dinaa am benn message bu ma la ci dugalal, laaj la ko, laajaale ko en tant que yow mi nga xam ne ni jëwriñ nga ci donga yi, te itam sa xam-xam rafet lool. Est-ce que Serigne Saliou ji ni mu mujjee jamono nii, kenn ku ci nekk xam ne lim defar kenn mënu koo xayma, ndax saa maam naqaru xol lool ci gis ku nekk ci média yi wax lu mel ni tur yàlla wala mu tudd dara ne sëñ Saliou woo ma ko jox, te yow nga nekk ci daara yi xam ne sëñ bi fegu woon na fegu goo xam ne mbirum yàlla daawu ko wanee noonu, wala bu ko dee wane itam dana ko nëbb dëbbu biir. Tey loolu responsabilité dongo yi am nañ ci responsabilité boo xam ne ni bu yaatu la, ak yow boobu ban gis-gis nga ci am, nga xam ne tey defar gi ñëpp xam ne sëñ Saliou la, am ci ñu réer ni mel ni pexam saytaane sax dugg na ca, ndax am na ci ñoo xam ne ni xëy na li ma wax ne kenn ku ci nekk booy wax sëñ Saliou li nga séq ak moom rek nga yëkkati rek sa loxo ci dënn wax ko, am ci yoo xam mën naa nekk tuuma, am ci yoo xam mën naa nekk itam xëy na cat.
Doonut luñ tële nag. Maanaam dindi loolu doonut luñ tële. Te sëñ bi ak mayama yaatu ba lépp luñ la ne am na, ku la ne am naa dara ci sëñ Saliou lu mu rëy rëy rëy, gëm naa ne mën ngaa am lu ko ëpp. Waaye nag doxin wi moom moo du doxin. Mënoon nañ koo doxee neneen. Sëñ bi laa lay wax ni la am na ci yoo xam ne ku la ne wax na ko waxul dëgg. Ndax sëñ bi sëñ Saliou mooy ko, mooy ba mu doonee sëñ Saliou mu njëkk ma ak bi mu fiy jógee, mel ni sëñ Saliou la dara du ko soppeeku. Nituk yàlla, alal du ko soppi, am-am du ko soppi, ñàkk du ko soppi, leneen du ko soppi. Lam yutrakoo li zuhri aw imlaaxi amran minal mudabbiril xalaaxi. Dañoo wax ni yonent beeg waa këram te ñoom la ñu wuutu, dañ ni ñàkk du leen tax a bàyyi lañ war a def, am-am du leen ëpp, du leen tax a ëppal bañ def lu ñu war a def. Ñaar yooyu na nga ko xam. Kon nag képp koo xam ne daa jàpp ni sëñ Saliou daa dem ba yàgg muy wax lu mu daan wax mbaa mu def lu mu daaw def, kookaa ko jàpp, waaye sëñ bi def ko. Lam daan wax bu njëkk lay wax ba bi mu fi mujjee benn melokaan la am. Ñim yar nag wuute nañ, génération yi wuute nañ, waaye benn mbir la ñu yara. Man kon war bu ñu wuute woon gis-gis itam waruñoo wuute nañuy jëfe. Man nañoo wuute nag, xamante wuñ ndax kii bi ma fi jóge juddoogut mbaa kii bi muy ñëw ñëwagut. Waaye terewut sëñ bi lam daan digle, ku ñëw daara doon xale jàngal alxuraan bu mokkal ko, door a jàng xam-xam, jàng xasida nii mokkal ko, di ko taxaw di ko jàng nii boo neexee bat. Te tëru ci liñ digle, wattu liñ tere. Fas yéene nag koo àndal na xamee ci yow sëñ Saliou ba jàppale jàppin woo xam ni day jàpp ni yaay sëñ Saliou. Waaye jëflanteeg nit mu bañ la ba nga xam ne day jàpp ni sëñ bi moo doxut woon ci leneen. Loolu moom mooy musiba dëgg te daa xew léegi.
Dëgg la.
Bu yàggut sëñ Saloum sëñ Abdoulaat damaa woo ni ma nag nit ñi naxe ni leen média bi jaral ñu dem bay fay di wax lu dul dëgg. Yéen ñii war na leen a jaral lu ko ëpp ngeen di fay di wax luy dëgg.
Dëgg la.
Ma ne ko nag da li ëpp nag yàlla moom ñi xam nga ñi naafiq yi lay ëpp ñu muy joxe moyen. Ndax dane alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala. Xam nga wa in ala googu sart la ci. Dëggay sax. Ne nag waaye bu doon ay neen du sax ak donte kawe na. Maanaam lu dul dëgg dafa mën a siiw lool fi mu toll ba ci wax yu du dëgg buñ nee nee nañ wala dégg naa, baat yooyu mooy gën a siiw li wér. Loolu nag moo waral ba média beeg yeneen yi ci des dañuy écouper yëpp, ndax nit ñi alal lañ bëgg ak daraja. Te sëñ Saliou li mu daan dindi ci nit bokk na ci mooy bëgg daraja. Xam nga ñii toog nii nga woo leen tey ñu ñëw toog di déglu, ñëw ñu jël ñii to jàng ba noppi toog, koo ci laajut du tontu. Li may def ñoo ma ko dàq di, waaye wóor na ma ni buñ sañoon tey dañuy déglu ngay wax rek. Loolu mooy loolooy doxal mbir, mooy ku nekk daraja boo ko bëggut day dox, bëgg lu baax da koy doxal, te loo yor delloo ko ci sëriñ.
Dëgg la.
Waaye nag metti nañu nag, waaye méttiwuñu, ndax sëñ Saliou Njurul waxoon na ko ci sa kanam sëñ Seex ni ñun ñii kenn bëggu cay kooka. Xanaa xamoo sëñ bi xel mu dal mënoo koo amee ci lu dul topp yàlla. Man ngaa am alal de, waaye chaque jour yaa ngi tiit, jafee jot téléphone geek ñàkk a teew ci yenn mbooloo yi bañ ko la xasa tax. Xam nga jàng yi ma doon def, sëñ Fallou Ndiaye mi xam na ko, dafa am ku fa ñëwoon yor oto bu rafet. Bi mu ñëwee ni diwa ma ko may, gaa yi ne ko kon de wax nga lu dul dëgg ba jot ci, ndax xam nañ la bu baax. Loolu rek ab yar la. Daa ñëw ni lii day nangama ma ko may. Ab wata bu rafet. Xale yi doylu ñuy jàng xasida ni ko yow de ni nga def ba jot ci oto bii wax nga lu dul dëgg ba jot ci, ndax amoo xam-xam bi liggéey yoo defoon nangam, te wallaahi noonu la demee.
Dëgg la.
Nga xam ne kon dara fàbbiwu leen.
Te yëpp da caa bokk.
Sëñ bi ñaar laajal ñii ci xasida yi, dimbali ma ci rek.
Damay continuer waat. Tey nag tubaarkàlla suñu liggéey bi am na solo lool, émission Xidma, ndax ñëpp xam nañu ne tubaarkàlla spécial émission la ci émission yi.
Yaakaar naa ne am na ci benn boy bu nekk Pikine, léegi la ma koy déy. Tubaarkàlla, sama xuloo waale, sama waay la lool, ñu sonn lool ci liggéey bi nag tey. Sëñ Pape Cheikh Bey, sëñ Ñaay Fay, sëñ Pape Omar Diop, Abdourahmane tey moo féete ci café gi. Tubaarkàlla, xaw ma moo ñaay kan moo ci ndékkiwul tey, waaye moom ñëw na féetewoo café gi. Day Yàlla daa dogal télé bi ñëpp di ay soppe sëñ Saliou. Sa Babacar Diop mi nga xam ne nii moo yore régie ba, tubaarkàlla, nee na ma su may def documentaire, sama liggéey yëpp sëñ Saliou laa koy def. Sëñ Mbacke Mbodj, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ziar ci liggéey bi, di rafet lu baax seen taxawaay, ndax ñëpp a ci jàpp def ci seen loxo. Kon sëñ Pape Cheikh, dañu àndandoo war rek demaat ci xaside yi, door a dellusiwaat nag ci li waral fédération bi ak likke gi ñu likke donga yëpp ngir am foo xam ne ni fa lañ bëgg a yegg ak nan lañ fa yeggee. Kon ñu dugal kuréel bi, dellusiwaat nag ci waxtaan, incha Allah.
من كونه لي يبين.
مدادي وأقلامي لمن زاد اليما كما زاد الشيطان والجهل والهم. مدادي وأقلامي لمن زاد اليما كما زاد الشيطان والجهل والهم. الله أن ألقى
إلى النار والشيطان.
بمن
نويت بمدح من
أتاني نوالها.
وإني بما لغتي
رغبا لي.
وسكت مغن آز
زغد المثال.
وجعني دنيا
وورى جمالها.
لبست الفرا لله
جل جلالها.
الذي أمدى.
وزاز
يا ذا بجاه الماس، يا ذا بجاه الماس، علي من الباغي يقيني يقيني زاد ولي قاد ربي بي يميني عليها داي سميع كفاني دار.
بالروض والبسط.
بما نفعهم نفعا.
إلى المختار.
رمضان والشفاء.
بتسليم
عليه وسرفا.
إلى المنتهى أوزال.
زرارا وقدما.
ومني ذهب الخير.
ندي ودازما.
إلهي زال.
لا وسلما.
على المنتقى بالحال.
بما
والأنفال.
لغرب
جمال الراي.
لغرب جماله.
به كوني.
زرارا
هذا به بسران.
لا مرجع.
صلاة ما.
سلام.
هذا بي يا واي.
لنا جل
Góor.
رفعت وكل ما
من
رسول كريم الله.
يباع مكرما كثيرا نصيرا
رسول كريم الله.
يباع مكرما كثيرا نصيرا بنا والدر.
سقاني بكأس القوم.
بما نور الحجاب.
كوني خديما لي.
الذي قد فرجا.
سلمت من الأهداء.
يدور المالجا.
لربي وباب الله.
لم يكن مرتجا.
سلمت من الأهداء.
يدور المالجا.
لربي وباب الله.
لم يكن مرتجا.
سلام على الماهي.
الذي زاد
محمد المبهور.
جبين والبحث.
وقاني ربي.
به وودي خما.
ولا إلى خيري.
به دهر مجرما.
وينهى به نحوي.
محب ومسلما.
محمد.
مكر ولا خوف.
يعني عليها دين.
نيادام نعمة.
وإقدامه عن خير
ضلالي ووسمة.
أرجو بربي من وقلت وخير الخير. قد انصرفت لله.
يا جيب
لغير الورى من خان. دعوت إلهي
نبي كل مهتد.
دعاء استجاب الله.
وبر لمدد وبالوجه يا خل مهتد.
دعاء استجاب الله.
وبر لمهتد.
وأبدي لوجه الله.
يا خل مهتد.
دعاني إلى مدح
المقافى محمد.
إتاحة ربي ما
زلم بسبي الرشد.
ونالاني الباغي.
أجال الفضيلة.
وينهى لخير ده.
رداه رسيلة.
أقول وللمختار.
ردان جميلة.
سراجا لقوم
بالعلوم الجليلة.
إلهي خير
بما وسيلة.
محمد الكافي.
بل يا
كفرت نادي الماس.
كما زاد.
وقد صحص الأحداث.
على
طلبت رسول الله. من الله ربي
رجا لم يخير.
تقاتل الورى صحصان.
نبي الله يا نبي.
بخير البلا لقيا.
ندم ساكر الخدر.
إلى الواحد القهار.
ومن جاد بالهدى.
تضرعت قبل الحال.
مئة لدى الحدى.
أجاب بك المولى.
يستر عيوبي وعني على خير
ولا سرمدا
لك الدهر يا باغي
بلا بلد
ولا
زال المولى بعبد الخدم
ليقصد إلى الجنات.
ولي.
لك الدهر نفسي زاك وصلي بتسليم
على أفضل الرسل.
هدايا امتداه الماء.
تبارك
إلهي وابلي خير
وزينب.
عبادك للأحياء.
زكريا بالقناة.
لك الحمد يا فردا.
زالت
عبيت بحق ديوان.
تزود والبخاء.
يا لي بسكر ما
زلاتي وبالمدح.
أتيت بحق ديوان.
تزود والبخاء. يا لي بسر ما
من كونه لي يبين.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, jërëjëf waa kuréel Xelkom gi nga xam ne nii tubaarkàlla njàng mi, yaakaar naa ku fi nekk tey wala kuy seetaan tey saw yaram daw na, sa xel sori. Waxuma sax xaside yi ak neexaay bi, waaye ku mënoon a amaat sëñ Saliou toog nee teg njoowaan kuréel bi taxaw ñu di jàng, boo imaginer loolu faw sa àdduna tukki, ngay xam ne Yàlla moom lépp, waaye daa am lu mu dajale woon ci sëñ Saliou. Lii dafay dundal ruux, te ku ne xam na ni Sëriñ Saliou bëgg-bëggam mooy wala muy bëgg mu toog doo ngay taxaw na la di jàng, ak nuñ ko mën a jànge rek moom ma ngay dundal ak ruuxam. Sëñ Mor Ndiaye léegi bi muy jàng damaa yëg lu sori, ndax Yàlla daf ñoo boole woon kuréel ci njàppandal, man ak moom ak ku ñuy wax sëñ Aliou Ka ñoo ko daan jiite. Waaye li ma wax léegi sëñ Saliou ku ne orienté na la am lum la def loo. Tubaarkàlla mu am fu mu yóbbu sore sore sori. Dafa am bis ma ñëw di siyaare sëñ bi, am ñu ma àndal, mu mel ni sëñ bi dafa fatu, ma wax leen ne nañ leen jàng xasida rek, buñ jàngee bu ko déggee bu soobee sëñ Tuubaa léegi nu gis sëñ bi. Bi ñu taxawee ma commencé dëbbe rek, moom daa génn ci kees gi ñëw toog. Bi ma ñaanee mu ne ma damaa xam ni damaa dégg kuréel bi, ma xam ne am na ku ci ne koo xam ne kër sëñ Saliou ne woon. Loolu message la boo xam ne ni code la boo xam ne sëñ bi da koo def ci mbooleem ñi mu yar. Yàgguñ fa tuuti rek sëñ bi, sëñ Moussa ña génn, sëñ bi ne mën ngeen egsi. Ñu gis ko gis bu yaatu, mu ne sa di njàng mi de neex na lool. Xam ne keroog laataa ñu fay jógewaat sax jàngalaat nañ ko ci kanam, te Yàlla xam na ne ña fa daja doon jàng sax duñu kuréel complet buy jàng, dañ dama ne nañ leen daje rek xool xes dëgg goo xam ñun ñii ñëpp mën nañ ko ñu jàng ko. Nga xam ne te loolu bokk na ci bëgg-bëgg sëriñ bi. Ñu koy ziare baax, di ziare waale baax nag ci émission bi Sëñ Talla Dieng mi nga xam ne nii tubaarkàlla luñ mën ci xaside yi ci daara ji moom moo nu ko xamal, suñu borom moomee ko ci daara ji. Ñu ngi koy ziare baax a baax, di ñaan suñu borom woyofal suuf ci kawam, waaye di ci ziare mboolem mbokk yi nga xam ñu ngi ci mel ni ñoom sëñ Laat Jaañ ñaala tubaarkàlla, nga xam ne ñooñu ay jànkati xaside lañ ñoo xam xaside rek, ñoom sëriñ Xaadim Caam, ñoom ñëpp nga xam ne ñoo bokkoon, moom itam ñu ngi koy ziare waale baax a baax. Waaye ak mboolem dong boo xam yaa ngi woon ci daara ji te suñu borom moomee la fi, ak mboolem ku nga xam ne itam yaa ngi ci daara ji ba tey di fi te nekkoon ci xaside yëpp, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar ci émission bi. Kon sëñ Abdou, xam naa damay dugg léegi ci xaside yi, xam naa damay ñëw ci sëñ Abdou, laaj ko moom itam li nga xam ne ni njàngin mi ak njàng mi mu doy waar lool tubaarkàlla. Su ko defee nag buñ dellusiwaatee ci plateau bi danañ mën a am nag sëñ Xaadim, ndax bëgg nañ waxtaan nag ci li likkee donga yi ak itam message bi ñuy joxe mu jëm ci liggéeyu donga yi ak lii nga xam moo likkee donga yi ak soppe yi, nu mu nar a tëddee ak ni muy demee, te loolu day am solo lool ci émission bi. Kon dañ may joxal micro bi sëñ Abdou, sëñ Abdourahmane, su ko defee moom itam mu ñëw ci xasida yi ak njàngin mi, ndax am na solo lool, ndax gis naa léegi pelloo bi mu kéemaane loolu. Xam naa ne que sëñ Saliou ko xam-xam ne ñiy taxaw ci kuréel bi ñëpp ay mën a daaj, loolu moom yaakaar naa ñëpp koy xam, waaye kenn ku ci nekk da ngay bàyyi sa morom. Kon sëñ Abdourahmane, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ayni al a'yan wa ala alihi wa sahbihi zawi al anwaari wal iqaan waqfini bi jaahihi aza kulli saaxirin wa kulli mutakallimin wa kulli mihna. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli Seydina Muhammad ñu ngi ziyaare ñëpp, di ñaan ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bi, ndax bis bu rëy la, bis bu màgg la.
alayhi salaatu wasalaam,
Di sant Yàlla bu baax, di sàkku kenn ku ne mu ñaanal Serigne Saliou Mbacké sunu sang ba, ngërëmal sunu borom Yàlla na sax ci moom. Sëñ Cheikh Saliou mi nga xam moo ko fi toogal, ñaan suñu borom dëgëral ko, kattanal ko ba naal yi mu naal mu àggale ko te fekk fi ñëpp. Ginnaaw loolu nag ñu ngi nuyu waa barab bi ñëpp, nuyoo bi yëpp dañ koy teg ci loxol suñu jëwriñ suñu Abdou, mu yóbbaale ñu ko. Ndax xaside yi ñuy jàng dafa nekk loo xam ni day ndigal ci ñun. Te xasida sëñ Tuubaa mi ko def da koo def muy ak jaamu Yàlla. Xasida dafa wax ni sëñ Tuubaa dani day joxe ngërëmal Yàlla. Te Sëriñ Saalihu mi nga xam ne dafa am cër bu rëy, am lu kenn amul ci defar nit ba mu am ngërëmal Yàlla, am ci yoon woo xamante ni ñi ko jiitu woon kenn am ko, am ci yoon woo xamante ni ñi ci def ba àdduna tukki kenn du am yoon woowu. Ndax melokaan yi ñuy defaree nit, ñi ñu fi daa dégg ñuy defar nit ku ne benn melokaan la nga daa yor di ca defar nit. Moom bi mu ñëwee Yàlla may ko mu dajale yëpp sol ko ci ñëpp, te ñi mu ko sol ay ndaw la ñuy doon, wuuteeg mag ñooñu. Loolu nag Yàlla ndimbalam la loo xam ne moom moo ko ko defal. Ndax dañoo wax ni yar dafa bëri lu muy loo xam ne mooy dajale ci, mooy dajaloo ci nit ki. Méthode yooyu ma doon wax, Sëñ Tuubaa dana xasida rek day joxe ngërëmal Yàlla. Xasida dong day joxe ngërëmal Yàlla. Te am na ku ñuy wax Ibra Fall Buuba, ci mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa la, ko am ngërëmal Yàlla la, ci xasida la ko amee. Dégguñu tool bu mu bayal sëñ bi ba sëñ bi gërëm ko, mosuñoo gis garab bu mu ko daaneel ba sëñ bi gërëm ko. Waaye ci xasida lan xamee ni am na ngërëmal Yàlla. Ba ci sëñ Mayib Gueye, sëñ Youssou Ndaw, mag ñi ko doon jàngal, ku ci ne am nga ngërëmal Yàlla, ci xasida nga ko amee. Soo xoolee ci sëñ bi di nga gis ku ñuy wax sëñ Mandumbe, xam ne liggéeykat la woon boo xam lu mu masaan a liggéeyal jox ko Sëriñ Tuubaa, ci la am ngërëmal Yàlla. Ku mel ne Cheikh Issa Diène ak ñeneen. Waaye sëñ Saliou bi mu ñëwee day jël loolu lépp ñooñu amoon boole ko di ci yar nit ki, nga xam dana mën a liggéey, mën a jàng xasida, di jàng Alxuraan, di def mbooleem li ko diine sant. Sëñ Tuubaa li mu diggee ci xasida bari na bari goo xam ne da koo wax layal ko. Ndax nee na man du ma daanukat, waxuma wax yoo xamante ni waxi bébant la, du ma weddi Yàlla, du ma ko bokkaale. Te bari na ñun rey ci nit Yàlla ñoo xam ne biñ leen rey ak cër bu rëy bu ñu am ci seen borom ba tax ñu fànnaaw, maanaam dem bay waxee noo xam ni lislaam nanguwu ko, ñu rey leen. Ku ñuy wax Xalaaj daana wax ni annal xaq wal xaq anna, dañ koo mujj rey ci baat yooyu nga xam dafa mel ni mooy woote ne Yàlla, te lislaam nangu na lool. Sëñ Tuubaa dafa ne lam yanhuni kufrun wala fisqun wala sirkun wala ma taqawula, maanaam moom li muy wax nekkul ku weddi la, bokkaale wu, waxut waxi bidante, waxut waxi ku daanukat, li muy wax daa ànd ak sagom dafa wax. Bu waxee ne ilaa xattiyal baaxi yaquudu ridaahu hazamtul ida turran bi zikri lal kasmi, maanaam sama xasida yii day wommat ngërëmal Yàlla jox ko nit. Tuwassilu aqlaami ilallaahi haabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna, maanaam xasida day jël nit yóbbu ko ci pays suñu borom. Loolu day ay may yoo xam bi mu koy wax Lu mu liggéeyal suñu borom ba suñu borom nangul ko ko la. Waaye newut loo xam ne daa nekkoon ci leneen di ko wax, waaye lu wér la loo xam moom wax na ni bala maa ñaan suñu borom lenn damay bàyyi ba mu may ma ko ma soog ko ñaan, rus naa di ñaan Yàlla lu ma mayagul. Loolu ñi mel noonu bariwul. Kon bu fekkee xasida dong day jël ngërëmal Yàlla di ko def ci nit, jël nit yóbbu ko ba ci suñu borom, ci du ko digal du ko tere. Kitaabati faaxat su yooxu tarbiya wa kullu xayrin, loolu lu rëy la. Ndax dafa wax ni maanaam koor day tere lu bon nit. Yonent bi mus naa wax sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi ku ko ci man dénk naa la nga denc soxna, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax woor day dox ci diggante nit ki ak akub safaan. Waaye Sëñ Tuubaa bu waxee ni sama xasida yi dafa kawe koor, wajxal kitaabati fawqa sawmin wa xayrihi min maanihaati law mi, maanaam sama xasida yi na kawe koor ci luy tere diggante nit ki ak dox lu dul noona. Kon xasida cër bi mu am kenn xamu ko, ndax sëñ Moustapha Saliou dane xasida yi ñoom ñooy doomi sëñ Touba. Ndax Sëriñ Touba doomam yi ñu xamoon ku ci ne mooy sa baay dëgg la, waaye xamoon nañ sa waajur wu jigéen du moom. Waaye xasida yi sëñ Touba seen ndey di seen baay. Kon xasida am na doole lool. Moo tax sëñ Saliou ci boppam amoon ci méthode bu doy waar, nga xam ni day jël ndaw mokkal loo ko xasida yoo xamante ni magum 60 at du ko mokkal. Ba pare di ko taxawloo, di ko yëkkatiloo, ndax xasida yow mi koy jàng yaay njëkk a yëg ni am na lu muy def ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Boo koy jàng balaa kenn yëg ni neex na ci moom, yow mi koy jàng yaa koy njëkk a yëg.
Dëgg la.
Xasida nag li ko composé daa bari, ndax sëñ Tuubaa dane xasida yi sëñ Saaliw waxoon na ko daa mel ni njanaaw. Njanaaw ku ne xam ne ni nee na ñi koy jàng xasida yi bu dee njanaaw ñi koy jàng ñoom ñooy laaf yi, waaye ñi koy déglu ñooy dunq yi. Te njanaaw mënta ñàkki laaf, mënta ñàkki dunq. Kon jàng xasida dafa nekk loo xam ni dafa yéeme lool, te sëñ Saaliw ci la doon teg nitam ak liggéey yemut ci loolu. Ndax ñun ñii comme ni ko sëñ Abdou waxee, ñi ñoom ñii di wax, koo ci tegoon fii teg ñu seen place yooyu dinañ mën a weccandiku. Fu ne da nga mën a doxal la sa morom doxal, waaye bu ay nit buñ bokkee dara, ñii dañuy jàpp ci lii, ñii di doxal ci lii, ku ne nag lan la féetale. Dafa mel ni moom rek nga mën, ndax ndigal li nga ci am ñu jox la ko, loolu rek ngay xool, doo xool leneen. Ba tax na ca ngay am ngërëmal Yàlla, am ci ngërëmal sa jëwrin. Waaye kenn ku ne ci ñoom boo ko tegoon fii jàngaloo ko leen jàng, ñu jàng ko ba teg ci leneen. Te ñun ak ñoom ñoo yem. Kon nag loolu day nekk lu yéeme sëñ bi, loo xamante ni sëñ Saaliw moom la defoon ci ñun. Képp ku ñuy woo it ci lan lay woo, muy lu baax. Liggéey, jàng Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasida, jaamu suñ borom, duñ ko wàcc ci kàttanu sëñ Saaliw.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane, yaakaar naa ne kàddu yi résumé na lu baree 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 bari. Danaa ci ñëwaat léegi ci kuréel bi, ndax sëñ Mout Samba ngi fi, sëñ Mor Ndiaye maa ngi ziare waale baax, sëñ Mor Fall mais nga xam ne moom itam sunu jëwriñ la woon ci daara ji, sunu jëwriñ la ba léegi itam, noo ngi koy ziare baax a baax. Tubaarkàlla, tey nag damaa daral sama waa kër, moo tax tey moom tubaarkàlla. Waaye li nga wax sëñ Abdourahmane lu am solo la, ndax Cheikhul Khadim wax na ko, Yàlla suñ yonent bi moo sàkkul sëñ Tuubaa, moo ko sàkkul lim am. Moo tax wax na ko ci xasida gi ngeen mujj a jàng léegi, talabta rasulallahi lii faw xamat la bi. Yaakaar naa ne loolu, waaye sëñ Tuubaa wax na itam lu Yàlla day def, su ma bëggee sàkku sax mu ne ma li ngay sàkku noppi naa ko, laajal foo ko bëgg ñu defal la ko. Maanaam lu mu bëgg rek bokk na ci doxin wi ñu jàppoon ne sax buy dox mbir day gaaw, fekk gaawul, loolu la Yàlla di yombal mu jege ko. Ah taytanil jamiha duna sale bi wali taqudu so la waxta tale bi. Kon sëñ Xaadim, dañuy daal di ñëw ci yow rek, su ko defee moom itam jëwriñ la te am na ay leeral yoo xam ne ni war na ko leeral ci jotaay bi. Moom du ma ko wax fenn orienté, waaye yow sunu jëwriñ nga, sunu lépp nga, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi ziar mbokki taalibe yi fi daje. Te di sàkku ci ñoom ñi fi teew ñëpp ñu ñaanal suñu sang bi muy Serigne Cheikh Saliou. Suñu borom guddal aw fanam, yokk ak wér. Ndax jàmbaar ju mel noonu ku ko am foo toll war nga di ko dotti ay ñaan. Ndax kenn ku nekk xam na ne gaynde ak lislaam la, sag la tamit ci yoon wi nga xam ne moom la nekk. Di ñaan ci mbooloo mi kenn ku nekk nga ñaanal ko. Mu am ak wér ak kattan. Ba yéen bii mu yenu sama borom woyofal ko ba fa mu ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa ci barkeb Serigne Saliou. Ginnaaw bu loolu jàllee suñu am, xam naa ne tey moom suñuy jëwriñ ñoo fi daje. Li ma doon wax sànq léegi Sëriñ Abdou rek laataa ñuy commencé, nee naa ko yéene ji moo bëri ñu bëgg a feeñal, waaye moom rek matoon naa mën a def émission bi. Waaye lii day feeñal mbirum Serigne Saliou. Ndax mbirum Serigne Saliou foog naa ne ñi nekk ci jotaay bi ki ci gën a doon tuut tànk gën cee néew at, boo ko joxoon li ñu bëgg mu leeral ko mën na koo leeral. Waaye kaddu gi nga xam ne moom lañ ñu jébbal ci ndigalul Serigne Abdou mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, mu am loo xam ne dañu koo sas. Te sas boobu tamit du coobare boppam, du suñ coobare, mu jógee ci Serigne Cheikh suñu jëwriñ, doon suñu sang, doon sëriñ suñu sëriñ. Ci loolu rek la ñuy téye sof ci suñu kaddu yéene ak pas-pas ji ñu am ñu mën koo leeral mbokki taalibe yi fi teew ak ñi nga xam ne ñoo ngi ci bitti te ñëwuñu.
Loolu mi ngi jëm ci wàllu fédération bi nga xam ne yaa ngi ko doon junju. Nga xam ne dafa lënkale dongay tërbiya yi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaruk Serigne Saliou. Ak soppe yi nga xam ne tamit jaaruñ woon ca daara ja, waaye dañoo am cofeel ci sëriñ bi. Te sëriñ bi daan wax naan am na ñoo xam ne dina leen fekk seen biiri kër yi bàyyi defar leen. Kon day mel ne ñun ak ñoom ñoo bokk yam ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy sumb. Boo xoolee li Sëriñ Saliou yoroon ci daara, kenn ku nekk xam na ne lim bu takku la. Fi mu toll nii ci Ndakaaru gii ñu nekk, am nañ fi lu toll ak 25 jëwriñ yoo xam ne kenn ku nekk jiite na mbooloo. Ndigal loolu nag bi mu jógee ci Serigne Cheikh tàbbi ci suñu jëwriñ ji toog muy Serigne Abdou, damaa jiitalaat ca bopp ba. Nga xam ne li naan jëwriñu fédération bi mën la ko dénk. Yàlla day def nag dimanche gu jot dinañ wër daayira yi, daayira bu ci nekk dinañ àgg jaxasoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne moom la ñuy sëriñ bi jox te teg ñu ci. Muy li nga xam ne moo ŋànk liggéey bi, lu jëm ci wàllu xelkom ji ak bisub xasida bi ñuy def ak saabu yi nga xam ne moom la ñuy dajale di ko yóbbu ca daara ja, ak yeneen yoo xam ne day doon ndigal yoo xam ne day jóge ci sëriñ bi war a wàcc ci ñun, ñu war koo jotal mbokki taalibe yi. Loolu moo waral fédération bi. Fédération bi nag dinañ def weer wu dee wu nekk ñu dajaloo dem ci benn daara, bu ñu àggee jàng alxuraan, jàng xasida comme nii ñu ko defee, waxtaan ci sëriñ bi, soññantewaat suñ biir, tënku ci buum goo xam ne day mooy waral ne tey jii heure bu ñu sëriñ bi joxee ndigal rek, ndigal loolu noonu du ñu bett. Heure bu ñëwee rek dinañ mën a xam nan la ñuy jógee ba tàbbi ca dal ca. Ndax ab murit ndigal rek moo ko war. Ndax sëriñ Modou Amine Fall da daan wax naan murit de leen rek moo ko war, muy ndigal, te ndigal mi ngi mel ne waxtu fajar, heure bu dalee ci yow rek jugal. Boo jugee di dem nag, heure foo engagé jublu fa rek, jant bi day gën a da lay gën a leeral, dara lu lay fakasal du ci am. Moo taxit ci loolu la ñuy tënku, ci loolu la ñuy wéy. Fédération bi, jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa ko seqal, muy Sëriñ Alaaj Kañ ak Sëriñ Tafsir Ñang, ñoo ngi ci jataay bi. Am na ci loo xam ne Sëriñ Alaaj mii ma dendal dina ko gën a leeral ak nin ko gën a tënkoo, ba nga xam ne dina leer ci boppi nit ñi ak ci nit ñi nga xam ne tamit ñoo ngi am ak déglu, bëgg a xool nan la ñu mën a def ba ànd ak ñun liggéey bi. Ndax ñun dara dañoo yitteelu lu dul liggéeyal Serigne Saliou. Bi nu amee 6 at la ñu jël jox ñu sëriñ bi, mu def ci ñun li mu def ci ñun. Ba tey jii ku ñu gis di ñu xoolee Serigne Saliou. Sànq Serigne Abdou junj na ko. Tey kon yaakaar naa ñun loolu rek moo ñu war, fu ñu nekk ñu xam ne jëmmi Serigne Saliou moo fa nekk, ndax moom daan nañu wax loolu noonu. Sallaahu bu ma noppee ci yéen, kenn ku nekk fa nga jóge woon ba dellu fa, boo nee fa jalañ rek ma ñëw fe wettali la sa. Kon dañoo war a xam ne ambassadeur Serigne Saliou la, warut a yem ci làmmiñ. Dañ ko war di ko jëfee, di ko waxee, di ko doxee.
Dëgg la.
Waaw, ñu daane foofu kàddu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim ci kàddu yu am solo yooyu. Kon xam naa damay joxaat micro bi rek mu dem ci soxna May, moom itam na kàddu yoo xam dana ko ci indi incha allah. Su ko defee buñ noppee ñu joxal ma soxna Xadi Boy, moom itam tubaarkàlla ñu daal di koy jox moom itam mu indi ci kàddu. Kon soxna May, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Saliou. Damay ñaan mbooloo mi képp ki fi teew mu dimbalee ma ci jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar képp ku fi teew. Sëñ am sama xol daa seddu guy. Man xam naa fa lay waxee, bu ma paree damay jox ci teggin yaa Xadi Booy moom mu wax di des ci. Maa ngi sant Serigne Saliou bu wér, di sant dong yi, ndax li mu def ci ñoom mot na sëkk. Ki boo di ànd ak moom ay ñaata at wan ñu la wor, ñu mat a ànd la ngi nii, ñu mat a jëflante la ngi nii, ñu mat a xam ngi nii. Dañoo toll ci jamono joo xam ne ku yor oto war ko yor otaas war ko yor xaalis la ñu àndal, waaye kuy wër koy àndal ku ne ba taseeg dong ak Sëñ Saliou yi boy boo xam ne daj nga. Sama xol sedd na guy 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 guy. Yàlla rek moo xam li may yëg fi mu ne nii.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Damay delloo kàddu yi rek ndax fi mu ne nii tam.
Bisimilah. Kon soxna Xadi, ndeysaan, soxna May, jërëjëf, wax na dëgg, lu am solo.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Li soxna May wax rek laay wax. Jërëjëf Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou, jigéen ñi ñoo ko war a sant, du yéen góor ñi. Ndax njaboot gu toll nii di doomi jullit, sëñ bi defar leen. Kuy jigéen rek am na ci cër. Ndax kuy jigéen jur nga. Te doom ju yàqu ju ne jigéen lañ koy xase. Sëñ Saliou bokk defal xale yi, ku ko xam ku ko xamul, defal ñëpp ba ñëpp tegu ci yoonu siraatul mustaqim. Koo seen rek da nga ko naan doom sama doom a ngee. Te nit toll na woon jamono da ngay seen sa doom moytu, toog ak sa xarit moytu.
Bañ mu yegg si ci yow. Sëñ bi jël xale yi defar leen ba koo ci gis ku ne at ma nga koy jox lu bokk ak at ma mu juddu. Kon ñun amuñu lu dul sant Serigne Saliou. Ci li soxna may wax nag, ci laay wax ci ànd ak bi ma ànd ak yéen. Bare na ñoo xam ne ñii mën naa leen a jur, te ba ma ànd ak yéen ak léegi da ngeen maa defar. Lu newoon ci man rek dolli ngeen ko. Bu dee taalibe la, dama koy jàng ci yéen. Bu dee yar la, bu ma toogee yéen dama koy jàng ci yéen. Bu ma leen fekk see, bu ma jógee damay tiitaru ci samam xel li ma Yàlla booleeg yéen. Yàlla na leen Serigne Touba dollee dimbali. Sëñ Saliou, yàlla nañu dollee taxawu. Man day soppeeb Serigne Saliou la, waande nee naa bu ma tàggoog yéen rek damaa dellu, damaa dem Touba. Yàlla na Yàlla taxawal leen. Nit day ànd ak, damay ànd ak yéen 3 fan Yàlla, te nit du fa gis lenn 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 loo xam ne lii rek di nga ci xab yedde murit. Te loolu rek mooy ndamal Serigne Touba. Kuy ànd ak Serigne Touba, loolu rek nga ci war a def. Toog foo xam ne fii foo toog rek, ku fa toog rek da ngay daal di tiitaru ci li nga doon. Kenn du ni cam. Yéen ñii ci mbooloo mi laa ko gisee. Barke Serigne Touba.
Dëgg la.
Moo tax nag fu ngeen ma woo ma wuy si leen. Lu ngeen nekk dinaa ca nekk ba ngeen may yóbbu Touba. Li ngeen bëgg, yàlla na leen ko Serigne Touba fay.
Jërëjëf.
Cheikh Saliou, yàlla na leen yeggale fa ngeen bëgg.
Amiin, amiin.
Ci darajay Muhammad.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Soxna Khady, xam naa sama gaañ yi ñu ngi may wax ne waxtu yi tënku na daanaka. Kon sëñ Fallou, dama lay daal di jox ci lu gàtt rek, ndax bëgg naa sëñ Ngom mais moom mi wax ci kii balaa sëñ Abdou ñëw ci liggéey bi ak doxeenu daara ji, doxeenu liggéey bi mu nekk lu am solo. Dama lay bàyyi kàddu gi rek, incha Allah.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp te di leen siyaar, tey jéggalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati. Di xam le ne kàddu yi kàddu yi cant la. Cant gi mooy Yàlla boole ñu ak Serigne Touba, wëlbatiku tànne ñu ci mbooloo mi, boole ñu ak Serigne Saliou. Ndax daa am baat yoo xamee ne Sëñ Saliou moo ñu ko waxoon njurul ne ñu daara ji ku fi ñëw ku ne Sëñ Touba la tànnal boppam. Loolu Sëñ Saliou ñu ko wax ne ñu ku fi war a ñëw ku ne noo mën a def di nga fi dikk, ku fi jeexalit di nga fi jóge, ndax ab diir la. Loolu Sëñ Saliou ñu ko wax. Ma bokk ci ñi am taw feexu Serigne Soy bu moo ma jox Serigne Saliou. 84 ba mu ñuy jox Sëñ Saliou, danañu maag sëñ Moussa Ndiong mi ca la bokkoon. Dañoo waxoon ne ñu maa fa war a ne mënuma faa ne ngeen nekkal ma fa. Gannaaw bi nga xamee ne 93 jot na bi sama wayjur wu góor làqoo, may xool am mbindam ba gis ca la mu waxante woon ak sëñ Soy bu mooy dama fay yor ay xale yoo xam dama bëgg ku leen yar, ku leen jàngal, ku leen liggéeyloo. Ma xam ne kon ñett yii sëñ Saliou ay borom, ndax sëñ Soy bu dama jébbaloon Serigne Saliou. Kon xam naa ne ñett yii moo koy def, ndax sëñ Soy bu dane woon man ku ma yar da nga mat imam, waaye sëñ Saliou ku mu yar da nga mat imam, da nga mat jëwrin. Loolu nag li ciy firnde mooy lii, mooy mbooloo mii fi teew nii, kenn ku ne ci ñoom sëriñ bi yar la, jàng nga alxuraan, jàng xasida, waaye daa wëlbatiku def ci yow jomi liggéey. Ba kenn ku ne foo nekk yaa ngi liggéey di faj say aajo, di dimbale say bokk te yelwaanoo taxawaalu woo. Loolu nag daa bokk ci liggéeyub sëñ Saliou. Tey nag ñaar dañu fee dajalewaat muy liggéey bi nga xamee ne sëriñ Seex dañu ko jox, ñu am ndigal ci ñaar. Benn bi mooy melokaan yi nga xamee ne nit ñi dañu koy mel ci biti di ko tuddoo Serigne Saliou. Sëñ Saliou 84 ba 2007 amul melokaan wu soppeeku ci moom. Man de na ma ko gise woon 84 ba 2007, mosumaa gis lu soppeeku ci moom. Genn bëgg la am, muy lam bëggoon, lam bañoon la bañ. Muy li Yàlla gërëmut. Lam bëgg mooy li Yàlla bëgg. Kon nag képp koo xamee ne Yàlla dimbale na la te nga bëgg a jariñu bañ a nax sa bopp, melokaan yi Serigne Saliou bëgg ñun ñëpp a ko xam. Mooy liggéey, jaamu Yàlla, sax ci njub. Te Serigne Cheikh wax na ni lii de ku ci sax da nga am li nga bëgg fii, da nga am la nga bëgg fële. Kon nag loolu lu ñuy lancé la, di wax ne liggéey bi dañuy jox suñu jëwrin mu gën cee yaatal, ndax wax dëgg jataay bi ni mu demee am na yu bari daal yoo xamee ne am nañu yéene, waaye nag nañu jébbal suñu jëwrin kaddu gi, bu ko defee mu gën cee am ay leeral. Ñoo ngi sant ñëpp, jasakumullah.
Jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa ñaari njaayeen yi ma séq, su ma xamoon damay teg fii benn njóobeen, teg fii benn njaayeen. Sëñ Fallou Njaay li mu wax léegi dafa am solo. Sëñ Tuubaa sax neen yonent bi ñaari loxo yi mu amoon, benn bi day dóore, benn bi day joxe. Kiltaa yadayhi laha sa'yun tulaasimu badlun wa ba'sun, waaye nag li man laanu wa man jaaru. Kon sëñ Ousmane Ngom, bismillah, yow tamit nga daal di jël kaddu. Yaakaar naa leeral ci lu bare bare ci liggéey bi dana am solo lool. Kon bismillah, sëñ Ousmane.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Saliou.
Barkeb Serigne Saliou, darajay Xelkom. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, toy santaat Serigne Saliou Mbacké bu baax. Toy ñaan képp koo xam ne teew nga fi ak képp kuy dégg suñu kàddu, mu ñaanalaatal ñu suñ sang bu tedd boobee di Serigne Saliou, suñ boroom dotti ko ay leeri leer. Ñaanal ko jun du ñun rek la war. Képp suñ boroom def say tànk féete suuf, sa bopp féete kaw, ñaanal Serigne Saliou, suñ boroom di ko dolli ay leer, lu la war la. Kon ñu ngi ciy jiitu, toy ñaan képp ku ñuy dégg mu fekk si ñu si di ko ñaanal suñu boroom dolli ko ay leeri leer. Wax ju mot sëkk nag, defe naa sof si dara bari wax lay nuru. Liñ fi wax, ku ko dégg ku nekk xam ne wax ju mot sëkk la. Waaye liñ ciy jànge rek lay tab bi delloowaat kaddu gi. Moo di ne ku dégg ni ñu waxe ak ni ñu jëfe, xam ne ñu am ngërëm ñoo wax ba noppi, mel ni dañuy doog a tàmbali liggéey. Li ko firndeel moo di ne Sëñ Cheikh daa am lu mu wax Sëñ Abdu, ne ko li ngeen am day bu njëkk ku ko amaan ku nekk daf ko daan seexoo te mooy ngërëm. Yéen nag bi ngeen ko amee ba noppi da ngeen koy barkeeloo rek. Ci biir barkeeloo googee nag maa ngi ci ànd ak yéen, seen jëwriñ laa ci liggéey bi. Mooy lii Sëñ Saaliw di Sëñ Tuubaa liggéey loola, jàngal la, yar la ba gërëm la, nga takk saw ndig doog a tàmbali. Ñi Sëñ Tuubaa gërëmoon ñëpp, keroog ba Sëñ Baara gànnee jamono, te Sëñ Tuubaa ne gan gii nga xam ne gane na jamono indaale na seen ngërëm, na ku nekk wax li mu bëgg ma defal ko ko. Ku ne ba nga waxee li nga bëgg bala ko Sëñ Tuubaa defalee, mbooloo la topp di la liggéeyal ak a defal. Sëñ Tuubaa nag def ñoo booleeg Sëñ Saaliw, mu def ngërëm ba noppi, bañ ko amee ba noppi di ko barkeeloo. Sëñ Seex a ko wax te mooy li am. Ku bëgg a xam firnde gi moo di ne xel koom la fa nekkoon moo fa nekk ba tey to di gën a jëm kanam. Tool ya dañuy gën a yaatu, nit ñi di gën a bari. La Sëñ ba bëggoon moo fay gën a yaatu, lam bañoon jegewu fa te du fa mës a jege. Ku dem xel koom xam ne yii dafay daje. Nit ki la jàngal ba nga ne ar, yar la ba nga ne nem, def ci yow lépp li war ci yow, nga tàmbali ci loolee liñ la jàngal nga koy jëfe, liñ la yare nga koy wone, liñ la rëddal nga tegu ca to mooy tool ya. Ku laaj dongo yi lépp lu nit itewoo ci alxuraan den koy xam, lépp lu Sëñ Tuubaa santaane woon si taalibe yi ci lañ teg seen tànk. Ba noppi liggéey bi nga xam ne Sëñ Tuubaa Cheikh Salih Mbacké da ciy defar jaam ñi muy toolee ca Xelkoom, ku fa dem xam ne Sëñ Saaliw lam jëmbatoon ba tey du fi mos a jóge. Fa ko Sëñ Saaliw bàyyi woon la ko Sëñ Cheikh jële, jëma ko ca kaw, teg ci bopp bi suñ jëwrin bii nga xam ne mooy Sëñ Abdou Ndiaye. Ñu ne ci biir loolee nag daa am lu Sëñ Saaliw waxoon: du ma fekk lu yàlla yaatal ma xatal ko. Yaatal gi mu yaatal loolee tax képp ku dib julit ak foo mën a ne mu ubbi loolee di la woo ca liggéey bee. Kon ñun fi ñuy sof suñ kàddu mooy liggéey bee nga xam ne Serigne Touba Cheikh Salif Mbacké moo ñu ko fi woccal. Sëñ Cheikh fet liwaat loolee ne dongo tarbiye Serigne Touba Cheikh Salif yi laa jox mbàccum Xelkoom mi. Ci loolee la ñuy àddu suñuy kàddu, di ci woo képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ak ci bitim réew. Yaakaar bi Serigne Touba Cheikh Saliou amoon ci ñun to Sëñ Cheikh fet liwaat ko ci ñun, yëkkitiwaat suñu daraja, ñu ngi naan yaakaar googee yàlla bu mu tas ci darajay Xelkoom. Ñu ngi jéglu bu baax a baax nag. Xol bu fees ak kaddu yu mot bu xasee bu am, boo jëlee kaddu doo xam fooy tàmbalee, doo xam fooy daanele. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di jéglu ñëpp, te ñaan suñu borom ba lu ñu jéggal.
Jërëjëf sëñ Ousmane. Xam naa bu ko doon wax ci séeréer lay dàq, ndax xam naa ne ma ko dégg ku war a dégg séeréer la, tubaarkàlla. Waaye mook sama waajee sëñ Ñaay Fay moom séeréer bu gàlli la. Waaye sëñ Abdou, xam naa gaañaa ngi may wax ne temps bi jeex na, waaye am na loo xam da nga ko résumé ci kàddu yi. Li ma ci gën a intéressé nag mooy lii nga xam ne moo liggéey donga yi. Am na kuy seetaan koo xam ne tey fii may wax ak yow nii donga la woon na ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou dafa yaatu, àddina la, bëgg a tàbbi ci liggéey bi te itam war cee bokk, ndax day boole ci li nga xam ne nii day wane liggéeyu sëñ Saliou. Foofu laa bëgg nga dugg fa, gën caa insister itam, ndax ñëpp jàpp ci. Gis nga lu baax amul sax kii rek a ko moom. Waaw, si benn naar bu bari xam-xam dafa wax ne li ma yéem ci sëñ Tuubaa mooy lépp luy lu baax wax na ko. Waaw, mu ne na bàyyiwul dara, xeebu dara, lépp luy lu baax rek wax na ko. Kon sëñ Abdou, foofu laa bëgg nga sof.
Man kay li ma xaw a metti rek mooy ni ma bëggee woon jataay bi yaatoo ni Waxtu wee ko xajut.
gën a yaatu. Incha Allah dana
te sëriñ bi boo tënkee mbiram Day mel ni du jot. Te boo mubtada day am xabar am ngir ñu mën a déggi wax. Waaye boo indee xabar mubtada ñëwut doo xam lu muy nuru, boo indee mubtada xabar amut nit ki du ci jariñu, te moo ñu nar a dal suñu waxtaan wi. Waaye sëriñ bi daf ne bàyyaxtaxoo bi fu aadi xiina lam taraxoo ayni wa aqdimahu lillahi muftarida. Sëriñ Tuubaa dani woon man bi ma gisatut yonent bi ma gisul bu ma gisul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam laay gën a sax ci li mu bëggoon. Te ni mu ko bëggee rek laa koy defee. Ñooy am ci ñoom kumpa waaye ñoom amuñ ci ñun kumpa. Sëriñ bi da nekk fi waaye fokk ñu bàyyi xel lu bari. Ni sëriñ bi defut ci jàmbur dara xañ ko njabootam. Wa alihi musta des ginnaaw wa sahbihi. Ki bokk ak yonent bi gëm ko daraja ji muy am, ku gëm yonent bi te bokk ak moom doo am daraja ju tol noonu. Lépp lu ñuy am ci xam-xam, ngor, jaamu Yàlla, sori lu bon, doyloo sa ñaq, kenn du la déggal, njabootu sëñ Saaliw ko ëppale ku dut ñoom. Gën jiitu li muy tekki mooy lu baax lu ne yaa ciy jiitu, kenn du la ci seen, te lu bon kenn du ko jige. Wama abahu yabaahu ak wama yabaahu abahu. Yonent bi la Yàlla dogal ku bëgg lam bëgg, bañ lam bañ, doo am daraja jam mel, waaye kenn du lu ko gën a jige, ndax moom rek la ñuy diir ci baax. Kon nag ñu bàyyi xel ni Sëriñ Seex lim ñu njëkk a wax, benn laay bi fokk ñu koy bàyyi xel. Wala tanaasaxoo fa tafsaloo wa tasaba riihukum. Nee na lépp lañ waroon nos, waaye lu baax ci raw. Ndax lu baax bu wuutee day indi jiix jaaxa ci ñi ci des. Comme ñun sëñ bee ñu yar, ñenn ñi doon suñuy baay, ñenn ñi doon suñuy yaay, ñenn ñi doon suñuy soppe, lu ñu war a wuute la xamut. Alxuraan wax ni wuute li muy indil nit mooy échec, day wàññi kàttan. Kon nañ ko xam ci ànd. Ànd gi tamit bu ànd gi mën a nekk laa wax de. Fokk sëriñ ak taalibe ñaari baat yi am, sëriñ bee jiitu, taalibe bee ciy topp. Sëriñ bee digle, taalibe bi mooy wéyal ndigal li. Kenn ku nekk nag am na looy mottalee morom ji, ku génn loolu yaa seet leneen looy def. Sëriñ bi nag moom lépp li ñuy sëñ bi digaloon moom la feddali ci ñun. Sëñ Seex dani nañ nosu suñ biir. Buñ nosoo moom de kenn la ci ñun, baat boobu la mos di wax, moom lay saxal ba tey, moom lay saxal ak ñun ñii. Bari na teraanga yu muy def di ko jaar la ci ñun muy jëm ci ñeneen te kenn du ko xam. Wàllu googu moom moog sëñ Saaliwu ci yam, ndax dani ma boo jabootee ñëpp, war a dimbali ñëpp, koo dimbali daa war a yem sa digganteeg moom. Ndax ñi ca des buñ ko déggee day mel ni daa am ak wuute la ci seen diggante. Wuute nag nit aada yi ndax ñoom bu ñuy dimbali dañuy ñëw dimbali kenn won ko ñëpp, ñeneen ñi ca des am ca naqar, moo tax lu ñu jiite jàmm du ci sax. Loolu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax. Mu ne nag bu fekkee dëgg lëkkoo nañ ci menn mbir, luñ dugg bu dee jàmm nag Yàlla na ko Yàlla def. Nañ ci jàpp ñun ñëpp. Buñ ci jàppee ba fuñ ca yem nañ ko ko yëgal moom mu jàpp ci, ndax ñun ñëpp Yàlla du ñu bindeek tële. Bu dee safaan Yàlla na yeex, nañ ci jàpp jàppale kooka lañ ca man lañ ca tële ñu waxal ko mu jàpp ci. Te wax dëgg Yàlla ba mu ñu jiitee ba léegi day wuute na ñoo ñi ci des lool, wuute na ñi ci des lool. Yàlla xam na ne ñun ak ñun dañu kenn la ci ñun, dongaam yi la ne ñun ñooy seeni sëriñ. Nañ ko bàyyi xel baax. Bari na nag liggéey yum ñu jox te Xelkom gi moo ci gën a jàmp. Dañ koo siyaare keroog. Ñun bañ demee di ko yëgal siyaar bi, moom daa yëkkati 1 million 300 jox ñu ko, ni ñu lii maa ko barkeeloo ci yéen. Te boo seetee ñun dong yëpp liñ ko siyaaree 2 millions la. Kon xam nga siyaare wuñ ko. Ñun ñoo koy siyaare fekk ko fa, mu ne biñ ko yëgalee mu ne kañ ngeen ko jàpp, ñu ne ko alxames. Xabaan lañ ko fekk mu yëkkati 2 millions 300 jox ñu, 1 million 300. 1 million bi ni nañ ci toggu ñam, 300 yi nañ ci jëndoo nag. Moo tax man damay rus di tàllal loxo keneen. Dama koy rus. Te nit ku nekk war ngay bàyyi xel ñaari baat yi arab di wax, al mudaaratu ak mudahanatu. Lu sew la, ndax sëñ bi daa am lu mu def ci yow, nga war koo sàmm te fas yéene koo taxool def ko ci moom, te wërta yàq sa diine. Falaa tutixil mukassibiina waddu law tudhinu fa yudhinuun. Temps bee bëgg a jeex. Comme nag moom dañoo jox Xelkom muy li ëpp solo. Ñu war a bàcc tool ya, tool ya jëri ko, roñ gerte ge ngooñ mi. Ñun dong yi lañ ko dara jàll di, waaye ñëpp ci bokk yam. Sëñ bi jàpp na ko 11 décembre. Damaa bëgg daal diñ ko daan def da xawma ñaata fan lañ fa daan def, waaye ren buñ fi jógee àjjuma gaawu dibéer, nañ fexe ba lépp jeex ñu ñibbisi, ndax ñenn ñi dañoo yor liggéey jàmbur, ñenn ñi nekk ci yenn, te mbirum sëñ bi mën naa dox, mbirum nit ñi dox, sunu mbir dox, te leen du ci gàllankoor. Lii tax mu mën a def nañ ko nose di ko waxtaane, ñu ànd lépp. Bu ñuy dem itam yéen ñii daan liggéey xam ngeen lim laaj. Ay wata mooy yóbbu nit ñi. Day ànd ak gasoil. Dañuy laaj fourchette yi ñuy bàcce, am radu yu ñuy jëree. Ay camion ñooy génne gerte ge ngooñ ma. Day laaj gasoil ak lu ñu fay xéeloo ci ceeb ak diw ak café ak yooyu yëpp, yéen xam ngeen ko. Ay saako bu ko kenn fàtte, te gerte ga bu ñu demee rek nañ ko liggéey ba delloo ko ci, bu ci kenn ñam. Ndax sëñ bi kat lim bëgg rek lañ bëgg, comme day liggéey di defee, nañ ci liggéey def te xam ne loolu rek dañuy yokk. Gis nga sëñ Mor Ndiaye mii, xale yi yëpp ay jànkat lañ, waaye gis nga kii bii moo ko bind. Xasida yi daa am lu ñu sëñ bi tànnal ci xasida yi. Aw sas la, comme ni mu doone alxuraan ak xam-xam. Ñu mu tànn ci benn jumla boo xam ne moom moo ko bind ci loxoom. Móol ko. Ñu tas ko. Ngir di ko weccee ko 200 ngir mu ñu mën koo dimbali ko ci Xelkom, ndax lii li muy tuuti tuuti kat daaw daanaka lañ fa yóbbu ci xaalis ci lañ ko jëlee. Ndax nit ki bu nee doo yalwaan doo sàcc, Te lu la war di nga ko def ci sa bopp ak sa njaboot, daa am pexe yoo koy defee. Moo taxoon moom mii da koo bind ngir ñu barkeeloo ko. Bind xaaj bi ci digg bi ci sas bi daa jafee mokkal, mokkal gi daa war, dañ ko war a mokkal. Ñun ñëpp nañ ko jënd, fexe ñu ci des jënd ko, ñu di ko mokkal, wéyale ndigal li ba noppi liñ ci jëlee ñu delloo ko ca Xelkom ga. Ñun nag dañoo sant lool, ndax wax dëgg Yàlla kër gii Sëriñ Mbàkki yu fay sant nañ ko lool ci doxinam ak ci pas-pasam. Naw nañ ko tey, nangul nañ ko cër bi ko Yàlla jox. Wax dëgg Yàlla, ndax ñun day xamuñu ko nii. Am na kilifa gu ñëw sax ci mag ñi. Bi mu ñëwee ci bis bi ñuy def Kolobaan, li ma njëkk a laaj: ndax xam nga Alaaji Mbàkki yu fay? Ma ne ko xam naa ko nii nag, waaye xamuñu jëflante. Waaye ñu ngi koy sant bu baax. Cheikh Balla Samb moom, nee naa ko yow bàyyi nga doon ci ñun, ndax bu dee comme moom moo jiite kër gii ba noppi jëloon ak njabootam joxe ci daara ji, man ku am doom ci daara ja bàyyi laa lay def. Ku maase ak ñama doon jàngal, jàngale kat sëriñub daara laa lay def. Ñu ngi koy sant baax. Yow nag sëñ am, ñu ngi lay sant, di sant waa kër gii bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, feeñal suñu liggéey bii de bëgg nañ ko lool, te bariwut ñu ñu ko nangul. Ndax waa suñu mbokkum techniciens yi wax nañ dëgg de, ñoom Pape Cheikh wax na dëgg nag, ndax ñoom daa sawar suñu mbir saa, ñoom ñëpp xam nañ ko. Ak sëñ Babacar Diop, ñoom xam nga dañ ñoo xam ba sopp Ba sopp ñu.
Ñaay Fay.
Ak Jaañ Fay, xam nga ñoom cofeel gi ñu am ci ñun. Ndax ku gis liggéey bii dana jàpp dañoo fay te fay ñu dara. Te may ngeen ñu ni ñu na ngeen wax li ngeen bëgg, joxe seeni numéro, te d'accord ngeen a ànd ak ñun Xelcom compagnie ko. Wax naa ko sëñ Cheikh itam, sëñ Cheikh Saliou, keroog ba ma demee nee naa ko Touba TV dem naa fa ba wax leen nangam, nangul nañ ñu nangam. Ñoom nag kër guy dox ci dëgg lañ, te xam nga kuy dox ci dëgg jamono ji duñ la dimbali. Bu den da ngeen di fo, weesu ngeen fii bu yàgg. Waaye sëñ Touba am nag fay te mën na lépp. Massamba Diop mii daal bëggoon naa mu leeral liggéey bi lool, waaye xam nga xataay bi tax damaa bëggoon nag yéen. Wax naa ko sëñ Cheikh de, lu may def day am ak leeral. Da ngeen ñu baal nag. Dañoo bëgg ku ñu soxla dañu woo ci 77 143 21 21. Fallou Ndiaye rek lañ may ci ñun ñi jokk ñun lu ñuy dajale nañ ko jox ci koppar. Lu ci manqué ëllëg yaa yow lañ koy laaj, dégg nga. 76 122 92 92 mooy sëñ ma Jàmba Diop, Samba Diop mii nga xam ni moo yëgle message yi, di coordonné mbooloo mi. Lépp lu ñu déggut mbaa xamu ko nag ko laaj, yaay responsabilité bu ma ko kenn laaj. 77 513 44 55, organisation bi Xaadim Gueye mii moo ko yor. Xelcom gi li koy yàq lépp mooy yeex a añ. Nit ñi ñemewuñu xiif, ndax nit ki bu xiifee kàttanam day wàññe ko. Fexeel ba 11 heures ñu añ, te nañ am dalukaay yu baax, lépp baax, lépp loo xam ne naqar na ko ci mbooloo mi na ko laaj sëriñ Xaadim Gueye mii. Sant nañ bu baax, surtout yéen ñiy jàng xasida, di sant sëñ Tamsir Ñang mi ni ma bëggee woon mu wax ci. Waaye gis nga lii lépp.
Waaye sëñ Abdou, xam naa ne
daayira yeeg mbooloo yi ñu ko jiite laa bindoon nii. Bëggoon a leeral lépp.
Danañ defaat.
Waaye nag kon dañ koy teg ci loxob sëñ Maguette Fall.
Incha Allah.
Mi nga xam ni mooy fii sunu baay, di fi sunu maam, jiite mbooleem ko sëñ bi yaroon. Ñu ngi koy teg sunu loxo ci sunu nuyoo ci moom, mu tegaat ko ci loxob Sëriñ Saliou Sall, mu tasaare ko ci dongo yëpp. Waaye nañ xam ni Daaru Xudóos lañ jëm, Touba Xelcom, Daaru Salaam, fu ñu mën a nekk yéen a ngeen gëm ni lu ñu fay dunde yéen a ko war a joxe.
Dëgg la, dëgg la.
Ngeen baal ñàkk ko. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Abdou Ndiaye moom Serigne Saliou ci leeral yu am solo yooyu. Tey jii mu nekkoon émission Xidma nag, spécial émission la ci émission yi tey, ndax tubaarkàlla nii ñu ko yaatalee, donga yi ñëw ak soppe yi ñu bokk waxtaani sëñ Saliou. Njàng mi nag tubaarkàlla neex lool aw yoon. Di sant baax ñi seqalum plateau bi, sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Massamba Diop, sëñ Ousmane Ngom, sëñ Khadim Guèye, tubaarkàlla sonn lool ci liggéey bi, ak sëñ Cheikh Kane, sëñ Mor Ndiaye moom sëñ Saliou, sëñ Alaaji Kane, soxna May ak soxna Khady, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ziare baax a baax, di sant baax, di leen gërëm. Kon yaakaar naa noonu ma ko waxee, xasida yi xasida yoo xam ne dañ koo bind mool ko, képp koo xam ne ni soxla nga ci rek, boo wootee ci numéro boobu da nga ñëw, waaye wala ko xam sama numéro boo ci wootee dana la boole ñoom, fexe ba nga jot ci mën cee barkeelu. Di sant baax nag ñi nga xam ne ni spécial dañoo ñëwoon jàpp ci liggéey bi, muy ñi nga xam ne ni tey jii liggéey bi tubaarkàlla liggéey na ci lu am solo, tàmbalee ko ci sëñ Mbacke Mbodj mi nga xam ne nii suñu doyen la, tubaarkàlla ñëw réaliser émission bi, génn ci ay xalaat yu rafet rafet, taxawu ko. Waaye itam sëñ Ñaay Fay mi nga xam ne tubaarkàlla moom itam caméraman, sëñ Pape Cheikh Bey mi nga xam ne émission bi tubaarkàlla li ci ëpp ñoo ko ànd di ko liggéey fu ne, ma koy sonal lool, waaye kee laa gën a sonal ndax kee moom tubaarkàlla ku jot rek dóor. Sant bu baax a baax sëñ Pape Omar Diop, moom itam jàmbaar lool sawar, ak sunu jëwriñ ji nga xam ne ni tubaarkàlla ñu ngi koy jaare baax moom itam, ak sëñ Abdourahmane Xasida, sëñ Abdourahmane Xasida moom xasida yi daal tubaarkàlla mooy xëy mooy gontam, ak sëñ Mandiaye tubaarkàlla, sëñ Modou Monteur tey daa ñëw, li ñuy liggéey nii lépp moo koy monté, mook sëñ Malick Cissé. Tey moom ñëw na assister émission bi, yaakaar naa moo tax ma ne spécial émission la, ndax gaa yëpp bàyyi nañ liggéey bi ñëw àndandoo ñoom liggéey bi. Duñ ci yem rek, danañ fas yéene di àndandoo ak yéen yeneen i plateau, ndax li ñu yéene mooy liggéeyub Serigne Saliou bi ni nga wax lu am solo la. Gém benn borom xam-xam day wax ne bu nit yoree kàdd.
Ñëw ci marché bi ne aywa kàdd, nee na yow mi yor or war ngaa mën a ñëw ci marché bi ne aywa or, te lii ñu yor or la, ndax yaakaar naa ni kenn dootul amati nit defal la lu toll ni sëñ Saliou defal ñi. Ah, ndax sëñ Saliou moom jeex na ci àdduna. Foofu lañ leen di joxe dig daje ci beneen émission xidma. Di ñaanal waa Rési, di leen sant baax, di gërëm sëñ Babacar Diop, sëñ Ousmane Mboup, tubaarkàlla, soxna Ndumbe, sëñ Mañang, ñoom ñëpp noo ngi leen sant baax, di leen gërëm, di leen ñaanal guddi bara jàmm, di leen wax laylan maal baraka. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين.